Yëpp di jël suñu nuyoo, sellal ko ba mu sell, ñu teg ko ci loxol Cheikh Malick Fall, mu nuyu ñu waa mbokk yëpp ak mbokki taalibe yëpp, di nuyu waa kër Sëñ Omar Fall yëpp, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Di nuyu suñu kilifa, suñu sëriñ Cheikh Mouhamadou Mountakha Al Bachir, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi.
Amiin yaa rabbi.
Ba lépp lu mun naa la liggéeyal Sëriñ Touba, sama borom may ko mu def ko ni mu ko bëggee. Di nuyu mboolem mbokk yu baax yi, kilifa yu tedd yi teew ci jotaay bu màgg bi. Ñu ngi siyaare ñëpp, di ñaan Yàlla kenn ku nekk aajo boo fi indi, Yàlla mi ko xam te teg la loolu, sama borom saafaraal la ko nga am ko ni nga ko bëggee.
Amiin yaa rabbi.
Lépp loo xam ne lu la jaaxal la ak lu waay di yittewoo ci jamono te mu far lool te mu mënta ñàkk, sama borom na ko faggu tegal leen ko seen loxo ci darajaay fulkul masoon.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Ñu ngi ñaan Yàlla lii Yàlla na fi sax.
Amiin yaa rabbi.
Sax fi dàkk. Comme ni ko mbokk mu baax mi waxee, muy sunu mbokk mii dëkk Kër Abdou, nee na ku xam yiw boole la ca, woo la ca, kooku da nga kaa war a sant gërëm ko. Kon ñun ñu ngi leen di sant bu baax. Ma di leen xamal ne yéen waa Touba Fall, yéen yéenay suñuy wasila. Yéen waa Touba Fall, yéenay suñuy wasila. Lii tund wii mun naa ne seenu doxin ñëpp ci yéen la ñu roy, rawatina Touba Gent Gueye. Maa ngi waxee di jéggalu sax ci kàddu googu, ci wax ci turu Mafaatihul Bichri bu Touba Gent Gueye. Di nuyu suñu jëwriñ jë muy sëñ Amar Seck ak Mouhamed Jimba Ndiaye, ñu gën koo xam ci Jimba Sëtu. Képp koo xam ne nii mu ngi ci gannaawam, ñu ngi wax ci seeni tur, di ñaan Yàlla si liggéey bi mu mën a baawaan ba jëriñ réew mi yépp, ndax xam ne ne xajut sax ci dëkk. Kon luy jëriñ am réew, ku ciy dem danga kaa war a sant Yàlla. Baat bi ngeen may tuddee nag naan bañ tàmbalee ba tey mosul laa tardé, maa ngi koy jéggalu, ndax ngëneel sunu borom rekk la. Maa ngi koy ñaan sunu borom, bés bu nu fi teew mel na ne teewal nañ fi ku fi faddu. Barki borom Tuubaa, ñu ngi koy ñaanal ñëpp, di ñaanal képp koo xam ne nii mas ngaa fàddu benn bés boo fi retard. Suñ teew yii ñu ko fi teew, ñu ngi la ko fi teewal, barki Sëriñ Tuubaa. Te di gën di toroxlu ci seen kanam, di gën di sukkaat, di jébbalu, di leen joxaat sunu bopp bu baax, yéen waa ahlu Touba Fall, te xam ne ñun ay dong rek lañ, dañoo war di ànd ak yéen ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi ci ngeen ko bëggee. Kon lii rek la, maa ngi jéggalu di wàcc sama kàddu, di leen bal àq, ñaan Yàlla wàcce barke ci dëkk bi te wàcce ko ci askan wi. Sëñ Mourtada Kan mii nga xam ne moom sama wëllëre, moom moom ma gisal boppam, soppal ma boppam. Kon maa ngi koy ñaanal Yàlla yeggale ko ci ni mu bëggee liggéey Sëñ Tuubaa bi, mu yóbbu ko fu kawe njottam. Yàlla na jékki bay def fulku fu sori, di ko def fu sori foo xam ne ni dana yegg ci xoli jaam ñi ba képp koo dégg jariñu ci daraja Seexul Xadiim. Jërë ngeen jëf, maa ngi jéggalu baax.
Rek yi nga xam ne moo doon liggéey liggéey bii ñu barkeeloo ko ci barkeelu xasida Sëriñ Tuubaa yi, comme la Baba Sall waxoon rek, Yàlla ñu tàggat, Sëriñ Tuubaa moo ñu tàggatal boppam bañ toog mën koo déglu. Koo xam ne mu ne bu koy Sëriñ Tuubaa di bind, xaras day jaayu, kursi du jaayu. Yàlla dimbale ñun bañ mën a toog di ko déglu, kon nañ dajale àddi yi jox ko barkeem Seexul Xadiim. Mu daal di taxaw ci. Dem na ba ci yow, mu ne la lépp loo ci war a def, ñëwal taxawee ko, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Tund wi ku ne mu xool diw, xool nañ ko, xool diw, xool diw, ne dañ ñoo bokk tool Sëriñ Basiru bi. Comme ñoo la bokk sëñ tool Sëriñ Basiru bi, fulk bi ñëw nañ ko bokkal tund wi, xajal na ci ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp la xoo ñu ñëw jàppale ko ci liggéey bi. Liggéey bi nag moom mu am ci pësteef lool, moo fi njëkk, moo fi mujj, moo fi njëkk, moo fi mujj, 30 fan yi.